Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo yoon wa mu demee Dakar, kër ga mu nekkoon boroom da ko wax ni dama bëgg waa kër gi ñëw nuyu si la. Sëriñ bi ni ko bismillahi, mu daal di fay làmp ba, xëy na da doon waxtu guddi. Ba ñu nuyoo ba noppi mu koy taal. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko looy def? Mu ni ko damay taalaat làmp bi. Sëriñ bi ni ko ma gëmmoon wér na. Li walal Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo di gëmmu mooy bañ a gis lu xaraam. War nañoo xam ni lépp loo xam ni sunu borom subhanahu wa taala ko xaraamal, képp ku ko def faaw nga am lu mu la nattoo ci àdduna. Boo ko bàyyee itam faaw mu am lu mu la tere la ci àdduna. Nit Yàlla yi nag li tax ñuy mën a daw tere yi lool, dañuy gis lor ya ca nekk. Is fil bidayaati xawfu sambi yasjuruhum wa fi nihayaati ijlalul jalalaati. Wallahu alam.